Loolu itam surewut ak maanaam mi mu am ci sariya, te mooy borom xam-xam yi dañuy teqale ñaar. Ibaada mooy jaamu Yàlla yi nga xam ne moom la cër yi def. Xol bi nag yëg-yëg yi muy am ci yëg Yàlla ak bëgg Yàlla ak toroxlul suñ borom ak ñàkk a gis dara ci sa bopp, loolu la ñuy tuddee ubudiya. Ba tax na ubudiya dafa lalu ci kaw ñeenti mbir, mooy toroxlu ak aajowoo jëm ci suñu borom tabaraka wa taala, ak sax ci topp Yàlla ak ci wekk ko, te loolu lépp nag bëgg suñu borom lay taayal ko. Loolu mën nañ ne borom xam-xam yépp foofu lañ delloo ubudiya. Moo tax mbirum xol la, mbirum xol la, waaye teewul nag day feeñ ci nit ki, ki koy dund day feeñ ci ay jëfam. Xam ngeen ne sellal mbirum xol la, waaye dana feeñ ci jëfi nit ki. Xam ngeen ne toroxlu itam mbirum xol la, waaye dana feeñ ci nit ki ni muy wàccee boppam, ni muy génne ci ak rëy, ni muy mën a jaxasoog ñi nga xam ne dañoo néew doole ak ñi nga xam ne ñoom lañ jàppe ñu néew doole. Moo tax kon ubudiya mbirum xol la, waaye day feeñ ci jëfi nit ki. Ba tey ubudiya mën nañ ne kenn génnu ci, ndax suñu borom tabaraka wa taala ni mu bindee doomu aadama da ko mooñaale ak ñàkk ak faqru ila llahi taala. Ya ayuha nnaasu antumul fuqaraau ila llah wallahu huwa alghani. Kon ubudiya danañ xam bu wér ne ci misaal ñépp ci nekk, man ñépp jaam Yàlla lañ, waaye nag am na ñaari xaaj yu ko borom xam-xam yi xaaj. Am na boo xam ne ñépp a ko bokk, te mooy lu mel ne in kullu man fi samawati wal ardi illa aati rahmani abda, ñépp jaam Yàlla lañ. Waaye nag ki nga xam ne daa nangu njaam googu yi di dox jëm ci Yàlla nag, di ko dund itam, di jéem a dañtalu ci lépp loo xam ne Yàllaa ko moom mu bàyyee ko ko, kookee nag am na geneen xeetu ubudiya boo xam ne ubudiya xaasa la, boo xam ni suñu borom da koo jagleel ñi gëm Yàlla ak gaañu baax ñi ak awliyaaw yi ak ambiyaaw yi. Lu mel ne loolu mën nañ koo dégg ci aaya lu mel ne lu suñu borom wax ne yaa ibaadi laa xawfun alaykum al yawma wala antum tahzanuun, mooy ñi nga xam ne suñu borom dafa nangu ne ñoom ay jaamam lañ, mu askan leen ci boppam, yaa ibaadi wa ibaadu rrahmani alladina yamsuuna ala al ardi hawna. Kon ubudiya gàttal gi mooy dafa am melo yoo xam ne suñu borom a ko jagoo, doylu goo xam ne soxlaaloo kenn dara, loolu suñu borom a ko jagoo. Teraanga joo xam ni daray toroxtaange du ca tabbi, dara du ko xajamal, loolu suñu borom moo ko jagoo. Kattan goo xam ni yëmul fenn, tëlewoo dara, loolu suñu borom moo ko jagoo. Xam-xam boo xam ne ak réer jiituwu ko te du ca toppat, loolu suñu borom moo ko jagoo. Safaani yooyu nag moom la doomu aadama am, te mooy ak ñàkk, ak doyadi, ak néew doole, ak réer, ak ñàkk a xam. Loolu nag ku ko seetantal ci biir alquranul karim da ngay gis ne suñu borom ci moom noonu la bindee doomu aadama, wa xuliqa linsaanu daifa, dégg nga, wa ma tadri nafsum maada taksibu gadan wa ma tadri nafsum bi ayi ardin tamut, ak mboolem aay yi ci des yépp nga xam ne buñ ci duggoon day gën a gudd, day firndeel ne doomu aadama ci ñàkk ak néew doole la ko suñu borom bindee. Waaye néew doole googu nag lu am solo la, ndax mooy tax fi ne mu mën a dox jëm ci Yàlla. Bu fekkoon daa lim bëgg lépp da ko am, ajowul kenn, bu waa du dox benn jéego jëm ci Yàlla, du jéem a yittewoo Yàlla. Waaye soxlaal gi mu soxlaal suñu borom tabaraka wa taala moo tax faw mu def yitte ngir wuti ko. Loolu nag li koy gën a firndeel sax mooy li yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxoon ci xadis imam Muslim bi nga xam ne xadisu imam Muslim bu gudd bi nga xam ne mi ngi tàmbalee ci yaa ibaadi kullukum dallun illa man hadaytuhu fastahduni ahdikum, yaa ibaadi kullukum jaa'iun illa man at'amtuhu fastat'imuni ut'imkum, yaa ibaadi kullukum aarin illa man kasawtuhu fastaksuuni aksukum. Ba xadis ba dem nga xam ne suñu borom day wane ne kon doomu aadama foofu day gis ne doomu aadama yi amul dara, lépp Yàlla moo ko moom, lépp lu mu am it suñu borom moo ko ko jox, lépp lu mu man it suñu borom moo ko mënal. Te loolu kenn génnu ci, ba ci ambiyaaw yi sax génnuñu ci. Ambiyaaw yi day gis ku mel ne Sayyiduna Daawuda alayhi salaam, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.
Ambiyaw yépp, yonente yépp, suñu borom da leen di melal ci ubudiya boobu. Wadkur abdana Daawuda ni'mal abdu innahu awwaab. Sayiduna Suleymaan alayhi salaam, Sayiduna Ibrahim ak Sayiduna Ishaq ak Sayiduna Yaquba, mu wax ne wadkur ibadana Ibrahima wa Ishaq wa Yaquba. Sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom melal na ko ay yoon ci ubudiya. Subhaana alladi asra bi abdihi laylan, bi abdihi laylan wa annahu lamma qaama abdullahi. Nga xam ne kon ubudiya bi ginnaaw ñi gën a kawe ay maqaama ñoo ko melowoo, kon kenn génn ci, kenn mënta doxit ba génn ci, ndax doomu aadama li ma ko waxee rek dafa mënta moom dara. Loolu fi ñu koy gën a yëgee sax mooy ñaan yi ambiyaw yi. Ambiyaw yi ci biir alquranul karim, ku mel ne Sayidina Ibrahima alayhi salaam, gis nga lam waxoon baayam ne ko wa ma amliku laka min allahi min shay, maanaam man amaluma la dara, Yàlla moo yor lépp, lépp ci loxol Yàlla la ne. Sayyiduna Nuux alayhi salaam, gis nga keroog bi ko suñu borom jàjjee ci doomam ja, dafa dal di tuub: rabbi inni audu bika an asalaka ma laysa lii bihi ilm wa illa taghfir lii wa tarhamni akun min alxaasirin. Xam daa daal di jàjju, dellu ginnaaw, tiit itam fi kanam suñu borom tabaraka wa taala, te kooku ab yonente bi Yàlla la, bokk ci ulul azmi. Sayyiduna Muusa noonu, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sax fa la gën a leere. Sayyiduna Abdullah ibn Abbas nett na ne yonente bi bokk na ci ñaanam daana wax ne allahumma, te dañ ko daa dégg ba guddi muy talal loxoom suñu borom tabaraka wa taala, moom Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax ne allahumma innaka tasma'u kalaami wa tara makaani wa ta'lamu sarirati wa alaniyati, la yaxfa alayka shay'un min amri, wa ana albaisu alfaqiru almustagiithu almustajiru alwajilu almushfiqu almuqirru almu'tarifu bi dambihi, as'aluka mas'alata almiskini wa abtahilu ilayka ibtihala almudnibi aldalili wa ad'uka du'aa alxaa'ifi aldariri man xadaat laka raqabatuhu wa faadat laka abratuhu wa dalla laka jismuhu wa raghima laka anfuhu. Allahumma la taj'alni bi du'aika shaqiyan wa kun bi ra'ufan rahiman ya xayra almas'ulin wa ya xayra almu'tin. Ñaan gi dafa fees dell ak maani ak cafkay ubudiya, te Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mooy ngën ji mbindéef. Lu waay di am rek ci Yàlla moom am na ko, ndax ñëpp mooy buntu bi Yàlla bi nga xam ne lu waay di am ci moom nga koy jaare. Te gis nga bi mu taxawee fi kanam suñu borom da ko wax ne anal baisul miskinu as'aluka du'a al xaa'ifi dariri. Kon loolu mooy ubudiya, mooy loo mën a am ci Yàlla, noo mën a toll, faw Yàlla moom ak ñàkk képp nga koy wan, ndax suñu borom mooy ki nga xam ne soxlalul kenn dara, te lu mu lay jox it da la koy sarax. Moo tax innama sadaqaatu lil fuqaraa yi, ab faqir itam moom lay jox. Loolu mënoon nañ ko jànge ci keroog ba mu génnee Taif: allahumma ilayka ashku, wala inni ashku ilayka da'fa quwwati wa qillata xiilati wa hawaani ala nnaas, ya arhama arrahimina, anta arhamu arrahimina wa anta rabbul mustad'afina, ila man takiluni, ila aduwwin yatajahamuni aw ila sadiqin mallaktahu amri, in lam yakun bika alayya gadabun fala ubali. Maanaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mawaqifam yépp, taxawaayam yépp, jaaruwaayam yépp, ubudiya gi moo ci feeñ. Saa yu wax suñu borom ñaanam yépp itam lii moo ci feeñ. Kon ubudiya noonu la demee. Bu ñëwoon nag ci sufiyanke yi moom, xam naa duñ ci taxaw ndax day gën a gudd, waaye sufiyanke yi tàmbalee ca mën nañ ci saxaaba ya ba ci taabi'un yi, taabi'u taabi'un yi, ba ca Junayd al Baghdadi sayyidu taifa, ba ci ñi ko mujj ñëpp, mën nañ ne kenn ku ne ci ñoom wax na ci ubudiya, xamle nañ ko itam, wax itam maraati bi ubudiya. Am ñoo xam ni dañuy teqale diggante ibada ak ubudiya ak ubudatu. Am ci ñoo xam ni dañ ci wax ci di ko firee def ndigal ak bàyyi tere. Am ñoo xam ni dañ ko jëmee ci wàllu jikko moom ubudiya ci sufiyanke yi. Am ñoo xam ni dañ cee gis rek ak ñàkk ak aajowoo, moom lañ koy firee. Am ñoo xam ni dañ koo firee fanaawul iradati wa suquutu tadbir, maanaam bañ a am lijjantib xel ak seeyal itam sa bëgg ci bëggu suñu borom tabaraka wa taala. Am na ñoo xam noonu lañ ko firee. Am ñoo xam ni ñàkk a jéem a moom dara te xam ne lépp Yàllaa ko moom, noonu lañ koy firee. Am ñoo xam ne dañ koy firee Janloog màggug suñu borom gi ak coobareem ak kattanam ci lépp, noonu lañ koy firee. Am ñoo xam ne nag ci yeneen i firi lañ koy firi. Loolu kon duñ taxaw ci ñoom niñ ko firee, waaye gàttal gi yaakaar naa Cheikh Mouhamad Cheikh Ibrahima daal Buuti gàttal na ko ci yenn ci téere bi, wax ne nit ki lépp li muy jëfandikoo ci ay melo ak i kàttan ak i man-man ci biiram, lu muy jëfandikoo la, waaye moomu ko. Xel mii fi mu ne bu jàngee dara day dem ba jàpp ne mokkal na ko, bu ko bëggee delloosi mu dellusiwaat, waaye bis mën na koo bëgg a delloosi mu réer ko. Kon loolu dencalu ko fa boppam. Wax ji ngay wax it noonu, da ngay yëg ne bëgg ngaa wax, nga gis ne yaa ngi wax, waaye xamoo noo def ba wax. Kon loolu xéewal la gën suñu borom di baaxee, saa yu ko téye itam mu taxaw. Dégg bi noonu, gis bi noonu, mbooleem kattan yi ngay jëfandikoo yépp it noonu yi la demee.